Ñu ngi jiital suñu nuyoo ak suñu siyaare ci saahibul fadila sëñ Basiru Mbakke mi fi toog Tuubaa, toogee borom daaru, ak mboolem njabootu borom daaru yi ne ci ginnaaw. Di nuyu, di siyaare, ndokkeel mboolem njabootu taalibi borom daaru yëpp ci bàyyuñ kenn. Di ndokkeel, di siyaare al umma al islamiya. Damay wax toujours na leen dañoo baaxoo di wax bu tuddee kilifa ne yàlla na fi yàgg te wér. Ma leen loolu am na solo, loolu baax na lool, waaye daam ñaan gu ko gën. Ñaan googu mooy jaar fi ñu war a jaar, mel ni ñu war a mel. Buñ melee ni kilifa yi bëgg ñu mel ni, dañ yàgg, dañ wér. Kilifa diine, rawatina kook Sëñ Tuubaa, bu xasee am 70 at, dootu xiif, dootu mar, dootu ñàkk, mën na fa yàgg. Waaye li gaaw ci kilifa diine bu am 70 at moo di ne naqaru sax dàkk ak jaaxle ko sax dàkk. Kon bu bëggee ñu yàgg fi, nañu moytoo def ak a wax lu leen naqari ak lu leen yóbbu jaaxle. Aaya boobu moo wax léegi, sunu borom subhaanahu wa taala da cay wax ne suuf si da cay def njariñ yu baree baree bare. Lépp di nit aajowoo ci àdduna, ci biir suuf la ko dëxëñ. Ndox maa ngi ci suuf si, fer baa ngi ci suuf si, pétrole baa ngi ci suuf si, phosphate baa ngi ci suuf si, diamant baa ngi ci suuf, or baa ngi ci suuf si, ak manganèse bi. Waaye la ca teg, lam ca teg mooy xéewal yooyu li muy bari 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 bari, jëf mooy tax nga mën cee jot. Boo jëfut doo ci jot. Loolu li muy tekki, li muy firi mooy nangoo liggéey. Xéewal yi bari na lool, waaye du toog mukk fa nga nekk mu fekk la. Da ngay jëf, liggéey, ñaq, door cee maa jot. Loolu suñu borom tabaaraka taala wax ci boobu aaya. Loolu li muy tekki mooy faratay liggéey ci bindeef yi, rawatina jullit ñi. Ñu xam ne suñu borom subhaanahu wa taala wax na nit na ko mënoo ñàkk liggéey. Keroog bi mu génn suñu maam Aadama ci àjjana, indi ko ci àdduna, la ko xamal ne liggéey mënoo ko ñàkk a def. Ndax da àdduna ko fi nekk, da nga lekk, da nga naan, da nga dëkk, da nga sol. Loolu nag liggéey moo koy tax, moo tax nga mën koo am. Ku liggéey doo ko am. Keroog it la wax doomu aadama ne ko liggéey bi ma la sant ngeen ko def, fekk yaa ngi dund di ko man di ko def, doo tàggoog moom. Ndax li tax nga di ko def, foo toll dafay répété wu. Añ bi nga aajowoo di sonn, di yéeg di wàcc ba am ko, bañ koo noppi, balaa waxtu waa dellusiwaat nga aajoor añ. Yére bi nga am, liggéey ko ba am ko sol ko, balaa may weer mu xar nga wut beneen. Kon liggéey bi boo xasee tàmbali, fekk yaa ngi koy man di dund, du tàggoo yow. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam soññ na nit ñi ba tey ci liggéey, joxe misaal yu baree baree bare. Ba ci njëkk mooy daf ne woon yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam ci ñu Yàlla gën a bëgg la bokk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daa dund ñaqam, malgré yonent la woon. Yonent Yàlla Daawuda daa tëgg, di tëgg ay yére yi ñuy sol booy xeex, di tëgg ay ngànnaay, ay xeej ak jaasi, ku métier tëgg la yoroon. Yonent Yàlla Noohin daa liggéey, malgré yonent la woon, ministre la woon, daa liggéey ay gaal, di liggéey ay yaj, di liggéey gën a dox, kon ministre la woon. Yonent Yàlla Moussa daa sàmm, ab sar bi la woon. Yonent Yàlla Noohin waxoon naa ko sànq ne ministre la woon. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nekk na sardi ay at yu bare bare ci Makka di sàmm, ñu koy fay. Ginnaaw bi la dugg ci commerce. Kon yonent yi yëpp day mën métier di liggéey. Kon liggéey jombut kenn. Kon ñu xam ne ginnaaw woote bi Yàlla woote ci ne nañ liggéey, settiwu ci kenn, amul menn métier mu gën morom, amul menn métier mu gën suuf sa morom. Ndax métier moo fi xeeb rek, yonent def na ko. Yonent ñëw na, yonent tëgg na, yonent ëw na, yonent yett na. Kon métier musu fi amul, yëpp am. Te it ki nangoo liggéey, liggéey ngir njabootam, dana am yaari pay: dana am payu àdduna, am payu alaaxira. Si Seydina Aysa daf ne yonent bi nee na képp koo xam ne da nga xëy jóge sa kër dem di liggéey, sa loxo toqi, nga mar, xiif, ñaq, bis boobee ci njëggal nga yenn. Loolu suñu yonent boo ko wax alayhi salaam. Kaab ibnu Ajara nee na dañoo mas di xeex yi, bi nee ba naaj bi tàng, ñu toog di dallu, am ndaw lu sawar romb leen di daw, ñaq tooy xib. Am ñu wax ne kee de bu xamoon li nekk dana bàyyi lem ne ci ñun, ndax jihaad moo gën a farata lépp. Yonent bi ne leen mën naa am ne mu nekk ci jihaad, ndax bu xëyee daw ngir wut lu mu jox ak njabootam, mi ngi ci jihaad fi sabilillah. Bu xëyee daw ngir jox lu mu yor ak ay waajuram, ay yu màggat, mi ngi jihaad fi sabilillah.
Fekkee dafay daw ngir lu mu suturloo, du laaj kenn, du ñaan kenn, du leb kenn, du àbb kenn, du jihaad fi sabilillah. Kon ndeke liggéey ba xale yi bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan, bu ñu rafalee solu, jaamu Yàlla la. Yàlla da koy fay ni muy fay koor, di ko fay ni muy fay julli. Sàmm njaboot ba duñ xiif, sàmm njaboot ba duñ rafle, sàmm njaboot buñ feebaree faju, mook sàmm diine ñoo yem. Jihaad fi sabilillah, Yàlla da koy fay ni muy fayee ku jihaad fi sabilillah. Ndax gis ngeen benn diine ci àdduna, diine Yàlla wàcce, diine ju mel ne islam, ci fonk liggéey ak fonk koy liggéey amul. Dem na ba ci yoon fa dafa wax ne ki toog jaamu Yàlla di futu jàmmale ki liggéey ko gën. Dañuy tagg benn waay ci wetam ne moom day yendoo koor, fanaan la julli. Yonent bi leen kon nu muy dundee? Ñu ne ko frère moo koy dundal. Mu ne frère moo ko gën, ndax bu doon frère la man du ko def. Kon métier yi benn but ci suuf sa morom, métier yëpp la réew mi ak aajo woo. Réew mi ak métier yi dafa mel ne jëmm nit ak i cëram. Jëmm ji cër yëpp la aajowoo, loxo, tànk, lépp. Saa bu ci benn cër manqué mu feeñ ci doxinam. Réew mi noonu la mel. Faaw ñuy tëgg di tëgg, faaw ñuy aw di aw, faaw ñu ñaan ñi ñëw ñëw di ñëw, ñi maçon di maçon. Lépp lu ñu fiy def te ba ko, bu ñu ko bàyyoon weer mu feeñ ci nit ñi. Ñi ñëw bu ñu toogoon weer ñëwtuñ, réew mi yëg ko. Ñuy tëgg bu ñu toogoon weer tëggatuñ, réew mi yëg ko. Ñuy jàngale noonu. Kon jëmm jooju mooy réew mi, cëri mooy métier yi ñuy def. Te it ñu xam ne ma peuple bi lépp lañ soxla woo. Même ki yelwaan sax mënut a ñàkk yelwaan, ndax bu yelwaan am ñu am problème, ndax am na ñoo xam ne ñoo xëy sarxu. Kon ñëpp lépp a baax. Te ñaari baat objectif bi tax nit ki liggéey benn la: faj sa aajo ak faj sa aajo njaboot. Bu fekkee li ngay liggéey yaa ngi ci faj sa aajo, di ci faj sa aajo ak njaboot, tàllaloo kenn, leboo kenn, mën ngaa gis soo xam ne kenn gënum liggéey. Moo tax ñëpp liggéey, moo tax docteur bay liggéey, moo tax ingénieur bi liggéey, moo tax ki jàngale liggéey. Faj sa aajo ak faj sa aajo njaboot moo tax ñëpp liggéey. Kon bu fekkente ne réew mi jëmm la, métier yi mooy cëri jëmm jooju le, kon mbay mooy xolub jëmm jooju. Ndax cër yëpp baax na, waaye nit ki mën na ñàkk, mën naa te du ko tee dund. Nit ki mën naa yor benn loxo te du tee muy dund. Nit ki mën naa yor benn tànk du tee muy dund. Mën naa yor ñàkk bët du tee muy dund. Mën na ñàkk ay bët du tee muy dund. Waaye xol ko ñàkk faat. Mbay mi noonu la mel ci réew mi. Métier mën nañ ko bàyyi réew mi dox, waaye bu benn mbay rek àdduna tukki. Li ko def mooy Boroom subhaanahu wa taala dafa lëkkale nit ak mbay, dafa lëkkale nit ak suuf. Daa wax ne nit ci suuf laa ko liggéeyee, ci suuf laa liggéey nit, ci kaw suuf la nit di dund, ci biir lu génn ci biir suuf ci laay dundee nit, bu faatoo ci suuf laa koy delloo, ci suuf laa koy dekkale yow ma xaar. Kon nit mu def fexe ci kaw suuf. Boo dem ci weer waa ko ñëw, dem ca Mariix yi wàccat fi suuf di dundal loo xam ne ci suuf lay jóge. Dégg leen fi mel réew ak lu mu avancé, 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 lu mu bari bari développement, ñu ne benn dëkk la ñuy bay, ay comprimé la ñuy naan wala ay sirop la ñuy naan. Déedéet, loo développé, loo avancé, avancé rek, lekk lu jóge suuf, di dëkk ci suuf, boo dee ñu def ci suuf, nga dekk ci suuf. Kon mbay mi nañ ko fonk te soññ ko te gën see góorgóorlu. Bëkk démb dafa am benn association wala benn munazama alamiya li mukafahatil juu, dañu organisation boo xam ne dañuy xeex contre xiif ci àdduna bi. Dañoo gis benn rapport bam bu garaaw a garaaw, dañuy wax ne feek 2030 xiif dana am ci àdduna. Ñu bari dañ dee ngir ñàkk luñ lekk, ñu bari dañ dee ngir ñàkk luñ naan. Ay catastrophe yu bari dana am, ndox yu bari, lakk yu bari dana am. Wax nañ ne feek 2030, 1 milliard 500 millions dañ ñàkk ndox muñ naan, 1 milliard 600 millions. Wax nañ ne 2 milliards et demi dañ dëkk ak mbalit ndax duñu am fu ko sotti. Rapport loolu génn ak yeneen yu bëree bëri. Waaye ñun lan moo ci suñu wàll ci loolu? Duñ ko mën a gëm, duñ ko wedd. Lañ war a def mooy dëggal dëgg dana am dem, loolu suñu nekku ci, mooy fagaru. Buñ fagaroo te faggu ko, bu ñëwee loolu am fekk fagaroon nañ. Buñ fagaroo te faggu ko fekk loolu ëpput, ah fay la. Waaye mu ñu toog di xoole. Fagaru ak faggu, prévention teewut a gëm Yàlla. Nit ki day gëm Yàlla bàggal di fagaru. Keroog bi Firawna génn géntam gu ñàng, da ko laaj yonent Yàlla Yusufa, mu ne ko bekkoor la buy ñëw, bu ñëwee réew mi ñëppay dee. Mu ne ko lu ciy pexe? Mu ne ko jox ma dund bi, dans ce programme boo xam ne bu ñu ci awee Yàlla dinañu ci musal. Mu jox dund bi jox ko ko. Mu def programme boo xam ne moo tax Égyptien dee xiif, bu ko defutoon ñëpp dee. Kon ñu lay seen wàll mooy fexe ba góorgóorlu waajal mbay mi te fonk ko. May wax ne liggéey ñu def ci réew mi bari baax na lool, tëli yi baax na lool, raay yi saxaar yi waaye baax na lool, aéroport yi baax na, école yi baax na, waaye lépp njariñ ci réew mi ñu aajowoo ko du loolu. Loolu mooy fexe iktifaa zaati, ñu am autosuffisance alimentaire, mooy li réew mi gën a aajowoo. Li ñuy lekk ñu bañ koy jëggaani di ko jël ci réew mi mooy farata yi Sénégal yi par exemple, moo xam ne teg ko moo xam ne suuf. Angleterre def na ko ginnaaw bi guerre bi jeexee, it seen itte yëpp li ñu ko defal mooy fexe ba liy jëfandikoo di génn ci réew mi. Foofee fa Angleterre woon, fa la Sénégal toll. Nañ góorgóorlu ba li ñuy dundee ñu koy bay, ndax am réew bu fekkee dafa sukkandiku ci bitim réew, Ci dundam dafa mel ne ku jël ak jiw ak buur takk sa baat jox sab noonu ko téye, saa bu ko neexee xoj la, saa bu ko neexee pandar. Kon dañ fexe sukkandiku suñu bopp. Tey suñu jàmbaar ju baax ja, Maam Cerno Ibrahima Bekk bu mag, daa wax ne góor day yaa péng, góor day yaa ngëdd, góor day yaa pexe. Nee na yaa péng mooy la da ngay bay lu bari lu bokkul. Ba bàyyi lu bari te bokkul te wuute, lu man lu gàntu leen nangu. Bu ko defee la nangu remplacé la gànt. Loolu mooy yaa péng. Mu ne góor day yaa ngëdd, yoral lépp di commencé ci ganaar ba ci gëléem. Nee boo ko defee ba amee gan goo xam ne ganaar la yellool, nga reyal ko ginaar, bu ko defee béy dina mucc. Di fa ginaar nekkutoon, béy nga ko reyee. Ba amee gan goo xam ne béy la yellool, nga reyal ko béy, bu koy xar dana mucc, ndax bu béy nekkutoon xar nga ko rey. Ba amee gan goo xam ne xar la yellool, nga reyal ko xar, bu ko defee nag dana mucc, ndax bu xar nekkutoon nag nga koy rey. Kon loolu mooy yaa ngëdd. Loolu maa ngi koy déglu ne la yaa pexe. Loolu moom ca du waxoon góor da yaa pexe. Adduna ne daa mel ne kamb, ñëpp na ci biir, ku amul pexe doo ci génn. Kon góorgóorlu ba soññi mbay di bay lépp loo xam ne des koy jariñoo. Lépp loo bay mën nga koo jaay, loo jaay jariñoo. Bu ñu dee ba àdduna ba jaay xitax muy jar, bu demee ci àdduna ba jaay xotti gerte muy jar, ñu jaay mbalit muy jar, ñu jaay ab ñax muy jar. Kon loolu doon firnde ci ne lu waay bay boo ko jaayee mu jar. Sukkandiku réew moo xam ne da nga sukkandiku ci ay ndimbal ak ay bor te nangu sa réew nangu ñu liggéey, sa mbay développé, góorgóorlu ba développé fa, ci yalwaan ngay dëkk ak bor ak leb. Yalwaan ak bor leb nag ku ci dëkk, sa li feeñ ci sam réew muy ressource naturelle yi doo ko jariñoo. Moo xam ci géej gi la jógee, moo xam suuf si la jógee, lu génn lu nekk ña nga mel ba ñoo taxaw ne tegal fii ndax ñoo ko moom. Rawatina bu fekkee ña nga mel bor ñoo koy génn sa waa réew du xool. Kon góorgóorlu ba sukkandiku suñu bopp, li ñuy dundee ñu koy bay ci réew mi, loolu am soxla. Bàyyi ndimbal yu bari, bàyyi bor yu bari, bu ñu ko defee rek réew mi dana avancé. Waaye bu fekkee da ngaa gis lépp aj ko étranger, lay génn seen réew doo amal njariñ, ña nga ameel bor ñoo koy jël di ko yóbbu te yoo ko sañ a bañ. Kon sukkandiku suñu bopp lu war la. Ba ca topp mooy daa am yoo xam ne dafay tax mbay na manqué, day tax mbay gàntu, ñu fexe ba di ko daw mu yett ak suñu borom subhanahu wa taala ñu koy génne, ak mala yi ñu koy génne, ak environnement bi. Buñ ko defee mbay dana nangu, dana naat. Yàlla dafay laaj, dafa ne: afara'aytum maa tahrusuun a antum tazra'uunahu am nahnu zaari'uun. Li ngeen di góob wala li ngeen di bay wala li ngeen di déqi, yéen a bay wala ma bay? Yàlla mu gën a xam li mu laaj, moo bay, ndax moo taw, moo naaj, moo manqué, moo màggal gi tax gàncax, moo aar nga bay ba bañ a ruur. Bu neexoon Yàlla, saa bu tawee bu jox la loxo bi métti boo xam ne fekk mbay mi jeexut doo wér. Bu ko neex mën a jox man si wax ne bu tàggoo yow mbay mi jeex. Bu ko neex maa jox ci sam xel ba boo demee ci àll bi doo xam ne gàncax gi ak ñax ñax ñax. Kon kenn nattu na Yàlla suñu borom moo bay. Kon bu bay ba mbay mi àgg, am na ci àq, àqam joojee ñu jox ko ko, ñoom wax ne jox leen ko, ñu jox ko ko. Njëkk ko joxe dana tax mbay gàtt. Ba ca topp mooy àq mala yi. Mbay kenn defatu ko loxo, ma bay may ñooy bay, ñoom am na àq ci mbay. Te kat Yàlla moo leen mooy seen responsabilité, moo ko gàddu mala yooyu, ndax moo leen tàggat. Fas ëpp doole nit, nag ëpp doole nit, mbaam ëpp doole nit, gëlëm ëpp doole nit. Suñu borom tàggat ko ba ko def loolu sëñ tabañ, di ko yëkkatee ko tëral, di ko liggéeyal sëñ tabañ. Kon Yàlla du bàyyi mukk tàggatal mala yooyu nga koy jariñoo ba pare ak xam nga di ko xaaj. Kon bu fekkee mbay mi nangu, faaw ak mala yi ñu leen koy jox. Ba ci topp mooy ak environnement bi, sàmm suuf si bañ ko yàq, sàmm gàncax bi, sàmm ndox mi, sàmm garab yi bañ ko yàq. Bu ñu ko defee rek mbay dana avancé. Te ñu bàyyi xel ci ne mbugalu ñàkk sàmmante environnement du xaar ëllëg yemal xiyaam, te léegi lay am. Te ku wet laaj si moom Adama bi ko suñu borom bindee àjjana la ko tabal, ni ko lekkal naanal, waaye garab bi bu ko jege, néew ko bul dagg de, néew ko bul xànc, néew ko bul gas, bul jege la ko wax. Moom mu dem dagg. Suñu borom sanctionné ko, indi ko kaso yi àdduna, mu yóbbu coono boppam, yóbbu ak njabootam, coono ak njabootam. Fokk Yàlla yemaloon, bu fa yemoon ba ñu def ko Yàlla tere, kon ñëpp di nga ña nga àjjana. Kon coono yëpp duñ ko dégg, duñ dal. Kon sàmmante environnement mu ta ñàkk. Te ñu bàyyi xel ci ne Iblis ma naxoon maam Adama ba mu lekk ci garab ga, benn la woon booyee jamono, léegi balis yi bare la, nekkutul benn. Réewtu ko lépp ay Iblis lañ. Noonu mu naxoon si maam Adama, génn ko nag fii, indi ko fi ci àdduna muy mbugal ci loolu lañ bëgg def ak ñun. Yàlla dañoo teg ci barab ne ñu toog leen fii, ne leen na nga ma teg fee. Ñoom nag Iblis, balis yooyu ñoo nañ fexe ba fi suñu borom tegoon ñu toppal nañu fa, fañ tegoon suñu borom ñu teg leen. Nañ war a fonk Yàlla, di topp seen topp ko Yàlla, ñoom lañ ko topp. Nañ war a yaakaar Yàlla, ñoom lañ ko yaakaar. Yàlla bàyyi ñu seet, duñu seetaan. Tawat gii, ñàkk gii, bekkoor bii, mar bi du fi jógee, ndax dañoo topp Yàlla, dañoo topp tubaab bi, te tanewuñu ci. Ñëpp jaa ngi ko fi jële, mënu am tam, ñooñu gën a sonn, ñoo gën ñëpp ñooy dee. Kon dañoo bàyyi suñu place fa ñu Yàlla tegoon, lañ bàyyi topp tubaab bi, Yàlla di bàyyi ñu toog ñu seetaan. Te kat suñu borom waxoon nanu ko, ne woon ne bu ngeen demee ba tubaab bi nawloo leen, bu ñu lekk wala ngeen lekk, bu ñu naan wala ngeen naan, mu ne kat léegi leen man saa jëfandikoo yoon, léegi musulman moderne ngeen, mais boobaa génn ngeen ci diin.
Lan tardaa ankal yahuuda wala nasaara hattaa tattabi'a millatahum. Saa bu ñu nee ba nangul la rek ne la bu baax nga léegi, mas naa jëfalante yow, yow bokkatu ci islam. Loolu suñu borom kon li ñu dal Yàlla wax na ko lu jiitu loolu. Kon nañ góorgóorlu fonkaat mbay, fonkaat tool yi, bañ a bay, bañ a bay, bay leen képp, bay lépp ni ko maam Cerno daan jënd. La ca dolli mooy dëkk bi ñu gën ko fonk. Wax naa ko du benn, ñaari catégorie ñoo ne ci dëkk bi. Ñi maam Cerno njabootam mooy ak njabootam ñaaw ci moom, ak ñi maam Cerno ñu wuyu si. Ñi maam Cerno woo ñu wuyu si, maam Cerno seenu pay, ndax bu fi ñëw doon dëkk doon dëkk. Kon ñoom ñoo tax dëkk bi am. Kon kër Cerno rek lay doon tudd, doon Daaru Muxti. Kon Daaru Muxti gën a jëmmal